Téléspectateur de Kër Ndanane TV, nuyu nañu leen nuyoo bi gën ci nuyoo. Kenn ku ci nekk rek fa nga nekk, ñu fekk la fa ne la jàpp suñuy loxo, naan salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que tamit loolu ku ko dégg rek da ngay xam ne tey jii am na kenn koo xamante ni génn àdduna. Ba tax na tey ñu ngi fii ci diwaanu Tëngéej. Tey jii Tëngéej ñàkk kenn koo xamante ni mën naa wax ni monument la ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu sport. Nekkoon fi nga xamante ni moo di rajo Jokko FM, daan fa animé jëm ci lépp loo xamante ni sport la. Donc tey ñu ngi fii ci biir ASC Jàppo, mu nekkoon tamit président ASC Jàppo. Donc mu nekk loo xamante ni tooy na xol yëpp. Tey jii Tëngéej ñàkk na, mën naa wax ne benn monument bu mag a mag a mag. Ki nga xamante ni moo di Xaasa Sène, nekkoon benn monument bu mag fii ci daan Tëngéej, tey jii moo génn àdduna. Mu nekk loo xamante ni tey jii xol yëpp a tooy, ñëpp a ko jooy. Ba tax na dañuy xuus rek daal di xool ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom ci wàllum liggéey bi mu xamante ne nii ci la doon yëngu. Asa ñu dem ñu xool.
Di wax ne Xaasa nekkoon na nit koo xam ne ku bëggoon Tëngéej la, ku bëggoon wàllu culture la. Ni mu daan li yëngoo ci wàllu culture, di invité ay musiciens, bari na ci jeunes talent yoo xam ne Xaasa moo leen fexe ñu xam leen. Bu dee ci wàllu sport bi aussi, nekkoon na délégué, jóge nekk délégué, nekk président Jàppo, muy koñ bi nga xam ne fii la fekke baax. Boo ñëwee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sport aussi, au niveau du CNG des courses hippiques, moo yoroon commission bi nga moo nekkoon ci commission bi nga xam ne mooy propagande, nekkoon microcentral au niveau du CNG. Xaasa daal, li ma la mën a wax ci gàttal mooy ñàkk nañ un sportif, ñàkk na nit koo xam ne il est multidimensionnel. Ku bëggoon Tëngéej la, ku bëggoon wàllu culture la. Ni mu daan li yëngoo ci wàllu culture, di invité ay musiciens, bari na ci jeunes talent yoo xam ne Xaasa moo leen fexe ñu xam leen. Bu dee ci wàllu sport bi aussi, nekkoon na délégué, jóge nekk délégué, nekk président Jàppo, muy koñ bi nga xam ne fii la fekke baax. Boo ñëwee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu sport aussi, au niveau du CNG des courses hippiques, moo yoroon commission bi nga moo nekkoon ci commission bi nga xam ne mooy propagande, nekkoon microcentral au niveau du CNG. Xaasa daal, li ma la mën a wax ci gàttal mooy ñàkk nañ un sportif, ñàkk nañ nit koo xam ne il est multidimensionnel. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, njabootam gi mu fi ay, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñu koy jaal Tëngéej, di ko jaal monde sportif bi, ndax nit la koo xam ne ku bëggoon sport la. Bërki démb rek gis nañ ko bi Tëngéej FC jëlee championnat bi, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Kon ñoo ngi koy jaal ay mbokkam, la famille Sène, di ko jaal waa rajo Jokko, waaye di ko jaal le CNG des courses hippiques, muy monsieur Cheikh Tidiane Niang. Jërëjëf.
Waaw, d'abord dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyiwaat. Bakkan bi ñam dund di nga ñam dee. Kon dañuy wax ne Xaasa Sène référence la ci côté bu ne. Man mi wax ni fi de auditeur laa ci rajo Jokko. Xaasa Sène mën naa Amadou Gueye la tudd, Amadou Gueye. Amadou Gueye laa tudd, maa ngi dëkk ba ñàkku rab. Rajo Jokko FM mooy sama rajo, mooy sama lépp. Xaasa Sène mën naa wax ne ci gàttal moo tijji rajo bi, moo commencé rajo bi ak ay nawleem, nekk fa, am fa jàmm, am fa salaam, ñu amal ko fa jàmm, mu am fa salaam. Xaasa Sène di ko xam ne ku dëggu, ku oyof, ku lewet, ku yaatu, ku yaatal, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Xaasa Sène di ku yaatal lépp, ku gore si lépp. Rajo Jokko FM ñëpp ay xaritam lañ, ñëpp ay am di yaamam lañ. Boubacar Xale Ndiaye ba ci gën a tuuti, ñoom ñëpp, tout le monde. Waaw, tey daal damay wax ne Tëngéej ñàkk na, waaye rajo Jokko ñàkk na, auditeur auditrices yi ñàkk nañ, surtout les anciens, ñëpp ñàkk nañu. Yàlla na ko Yàlla sunu borom xare àjjana, Yàlla na fu mu jëm gënal ko fi mu jógee. Jërë ngeen jëf.
Ñoo bokk ndey ak baay, muy sama càmmiñ lu baax, yërëm ma, yërëm sama njaboot, bëgg ma, bëgg sama njaboot. Mënu maa wax lépp si Xaasa Sène. Macha Allah, sama mag, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yëg na ay mbokkam, faale na ay mbokkam, safoo na ay mbokkam. Soxla bu nit am ba wax ko ko, soxla léppam dagg na ko, taxaw si say soxla. Du tànkam guddeeg bëccëg, heure boo ko woowee ne ko Xaasa nangam am naa ko, léppam dina ko bàyyi ñëw taxaw la ba sa xol sedd. Dërëmam lekk ko wacc kenn. Lu mu am bokk na ko ay mbokkam, lu mu am bokk na ko ay jarbaatam. Ay mbokkam fu ñu yendu ñu fu mu yendu ñoo ko fa yendal, fu mu fanaan ñoo ko fa. Xale bu tuuti sax mën na ko yendal ci àll bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal njabootam aji, maa ngi koy ñaanal ca kaw, jàppale na borom këram.
Yal na ko suñ borom jàppale te yal na Yàlla barkeel njaboot gi mu am ak moom, barke Seydina Mohamed. Pape Sène, yal na la Yàlla xare àjjana. Xaas Sène, yal na nga dugg ci àjjana yi Firdaws. Fo faale nga say mbokk, fonk nga say mbokk, yal na la Yàlla yërëm te jéggal la say bàkkaar yu biir ak biti, barke Seydina Mohamed.
Alors gars yi, donc gis ngeen ni actuellement xol yëpp tooy, donc ba tax na du ñu def rek lu dul gën a xuus, ñu wax ñu si ki nga xamante ni moo di Xaasa Sène. Papa, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tur bi naka la?
Bon, man Mambu Sissoko lañ may woowee quoi, délégué de l'ASC Jàppo quoi. Tey moom wax si moom dinañu jafe trop parce que xol yi ñoo tooy. Parce que xol yi ñoo tooy. Parce que ki ñuy wax ni Xaasa ku baax la woon, jullite, ku bëgg ASC bi, bëgg quartier bi. Bañ naka ba bu amee lu muy jënd sax day njëkk xool si koñ bi ba pare, bu amul mu dem ailleurs, muy xaru tabaskeem ay léppam. Man mii di wax ak yow, je suis délégué de l'ASC Jàppo depuis 1996. Xaasa Sène moo ma ko def et je l'ai dit partout, fépp fu ma dem nee naa man tey si je suis devenu un dirigeant de l'ASC Jàppo, c'est grâce à Mame Ibra Sène di Xaasa Sène, plus connu sous le nom de Xaasa Sène. Man mii di wax ak yow, man moo ma def délégué depuis 1996 ba léegi ñuy ànd. Xaasa, c'est le président le plus social de l'ASC Jàppo. Jàppo yàgg na am ay président, mais Xaasa, c'est le président le plus social. Xaalis bu ñu mënti am, lépp lu ñu mën, muy subvention, muy recette, muy conférence, xaalis bu ma sa dugg Jàppo day dégager une part def ko social, dimbalee ko quartier bi. Xaasa Jàppo la doon nooyee, Gendal la doon nooyee. Xaasa Jàppo moo doon léppam. Tey xol yëpp a tooy, wallahi azim. Dama mënul ñàkk bañ a wax rek, mais wax si moom daf may jafe quoi, parce que Jàppo ñàkk na quoi. Jàppo vraiment, Jàppo ñàkk na. Jàppo ñàkk na quoi. Li ñu mën a desal daal mooy vraiment di ko ñaanal Yàlla fu mu jëm gën fu mu jógee. Maa Ibra Sène, Yàlla na la suñu borom taxawu, Yàlla na la Yàlla xare àjjana, Yàlla bu la suñu borom toppee dara. Mooy ñoo ma manqué quoi. Ñaanal rek Yàlla daal xam ne jëlal nañu vraiment ku baax, ku baax, ku baax. Yàlla na kenn du xëccoo moom bu soxlaa, parce que ñun ñëpp nous sommes appelés à partir. Ñu ñaanal ko Yàlla daal, Yàlla teere ko si ay yërmandeem te xare ko àjjana bi gën kawe. Di ñaanal njabootam aussi, Yàlla may leen xolu muñ. Moom aussi une femme exceptionnelle di aji. Man souvent bu ma demee daa mambu ñu ëpp ñi may gis si Jàppoo yow la. Ma ne ko waaw, Xaasa moo ko waral. Fu mu dem fekk naa ko fa. Ba le plus beau palmarès de l'ASC Jàppo, Xaasa moo ko am. Ñu jël daaw daaw rek, nawetaan bi paas, ñu jël ñaari coupe. Yàggoon na bëgg a bàyyi, jël coupe cadet, jël coupe senior. Yàggoon na bëgg a bàyyi, ne ma mambu damay bàyyi. Ma ne ko président, ASC Jàppo lu mu la deseel rek mooy ñu ñaan Yàlla mu may la coupe. Mu ne ma bàyyil ma bàyyi. Ma ne ko noonu nañ muñ ba Yàlla may ñu coupe, bu ñu amee nga bàyyi. Te noonu la ko suñu borom defalee. Xaasa a tout fait à l'ASC Jàppo. Xaasa gumbe na, théâtre na. Xaasa fii même le président de la commission culturelle de l'ODCAV. Jëlal Jàppo commission théâtrale, jëlal ko ay coupe yu nekk. Xaasa a tout fait à l'ASC Jàppo. Football rek la fi deful. Bi ñuy sos équipe bi, Xaasa était présent, faisait partie des membres fondateurs de l'ASC Jàppo. Donc tey daal Jàppo ñàkk na, Gendal ñàkk na, mais aussi Tëngéej ñàkk na, parce que Xaasa yemuloon rek si Jàppo, yemuloon rek si sport, même si course hippique yi, Xaasa était quelqu'un là-bas. Donc ku baax la daal, vraiment ku baax la rek. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Assane Diallo, délégué de quartier Gendal 3 bis. Xaasa Sène sama jarbaat la, xale bu baax la, xale bu yaru la, masul jaar benn yoon si sama tur lu dul tons tons rek la may woow, nijaay, nijaay, nijaay rek. Xaasa daal kenn amul lu mu ko wax lu dul di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xale bu baax la, amu feex kenn problème. Bañ na ko ba ASC bi moom la ñu jiital, te jiital bi mooy dafa déggoo ñëpp, amax ñëpp entente. Du xaalis du dara, mais respect bi mu fi jox waa koñ bi, looloo tax xale yi jël ko jox ko, won ko ne xale bu baax la, xale bu yaru la. Man dama sibiru woon, mais ba ma ko yëgee laa jóg. Bu yàgg ba tey dama tëdd sibiru, moo tax bañ koy jëli manumaa dem ne xale yi dem leen nga jëli ko, ndax Xaasa affaire bi marqué na ma ba manumaa jóg rek dem ne dama koy seeti. Xam naa ne daal jox na ñëpp cër si koñ bi, amul masu fee am benn problème, te fii la juddoo ba toll ni mu toll. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.